Salaam wa rahmatullah.
Le grand patriote.
Sëñ bi, ziar naa la, maa ngi lay ziare bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi lay dalal aussi ci live de Mass Mboup. Comme ni ko mbokku internet yi xamee, tey yow laa dalal ci live bi, ñu war a waxtaanee Sénégal bi ñu bokk. Di la bàyyi nag nga nuyoog mbokku internet yi lay seetaan, yi lay déglu.
Voilà, donc Mass, maa ngi lay ziare bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sa auditeurs yi yëpp à travers vraiment le monde, ay parce que ñu ngi fii Amérique. Waaye seen benn émission rawuñu. Di nuyu mbokk Sénégal yëpp. Voilà, di nuyu aussi ñi ñuy déglu, muy kilifa yi, suñuy kilifa yi diine ak suñuy kilifa aada. Vraiment di rafetlu aussi invitation bi, muy honneur ci ñun.
Jërëjëf, jërëjëf Tounkara. Tounkara, sama question mu njëkk ci yow mooy, Tounkara dañ ne activiste la, mais Tounkara, lan moo la dugal ci activisme? Parce que gis nañ ne souvent ay question politique gu Sénégal da nga ciy wax, mais gis nañ aussi ngay impliqué wu ci lépp lu concerné réewum Sénégal. Lan moo la dugal ci activisme?
Mass, bëgg bëgg sa réew rek. Donc dañu ne aussi nationaliste, parce que ñun bëgg bëgg suñu réew rek moo ñu dugal ci activisme. Parce que dañu bokk ci Sénégal te ñu gis ne vraiment doxalinu Sénégal demeewul ni mu war a demee. Ñu gis jaay doole bi ci am bi ci réew mi. Ak vraiment mal gouvernance bi ak yenn yu bari yoo xam ne gis nañ ko, te ñun ñu nekk bitim réew. Xam réew buy dox ni mu war a mel. Donc loolu moo ñu engagé ci politique bu Sénégal.
Waaw, parce que ci loolu sax gis nañu état Sénégal man ni Tounkara daf koy déranger. Jéem nañu faire tout pour Ousmane Tounkara ñu fexe ko taqal dara pour delloosi ko ci biir réew mi comme ni ñu def Assane Diouf, mais mujjul sotti. Naka ngeen di dundee souvent souvent maanaam jàkkaarloo boobu ngeen di jàkkaarloo ak nguuru Sénégal gi?
Well, xam nga Mass, li ñuy wax la toujours rek, ku bëgg akara da ngay ñeme kaani.
Dëgg la.
Donc ku jàkkaarloo ak nguur moom, il faut s'attendre à tout. Il faut s'attendre à être assassiné, il faut s'attendre à être emprisonné, il faut attendre à se ni ma ko mën a waxee, à être éliminé de toute manière. Donc gis nañu tey ay nguur yu mel ni Russie. Seen doom yi bu ñu nekkee bitim réew di fekk ak ñoom yenn yi sax ñuy jël seen bakkan. Xam nga. Donc vraiment loolu on s'attend à tout. Waaye comme ni nga ko xamee aussi, loolu ñun daanaka wàññiwul dara ci suñu engagement.
Ok, mais Tounkara, mën naa la laaj ban lien nga am ak Ousmane Sonko? Parce que gis nañu aussi nga taxaw ci wetam ci combat bi muy mëne, nga nekk ci wetam. Lan moo la, ban lien nga am ak Ousmane Sonko?
Waaw, c'est bien à clarifier. Man ak Ousmane Sonko amuñu benn lien personnel.
Ah bon?
Non.
Ok.
Xam nga ñun déjà bu ñuy liggéey, suñu liggéey permettre ñu ñuy def ndax xaritoo. Voilà, donc man tey li ma sekk ak yow Mass mi, moom laa sekk ak Ousmane Sonko, moom laa sekk ak bépp Sénégal. Donc dañu gis ne Ousmane Sonko dafa nekk nit ku dëggu, nit ku bëgg réewam, nit ku gëm réewam, nit ku bëgg réewam changé. Te ñu gis ne yooyu muy wax yépp moo mën a jëmale réew kanam. Donc loolu moo ñu indi ci wetam.
Ok, parce que
Mais du benn relation familiale wala amitié. Bu ma la nee en 2018 man xaw ma woon Ousmane Sonko, doo ko gëm.
En 2018 xamoo woon Ousmane Sonko?
Xaw ma woon sax kuy Ousmane Sonko en 2018.
Ok, mais nag xeex bi.
Macky Sall bii fi ne nii tey, Macky Sall 2014 laa ko xam. Donc bu doon lien, Macky Sall laa gën a amal lien que Ousmane Sonko.
Ok, mais dañu gis xeex bi aussi nga saf ci sàpp. Ah, Ousmane Tounkara, xeex bi moom je pense que ne saf nga ci sàpp. Sa live yi ngay def bëggoo ko, tu mets toujours en garde le pouvoir de ne pas toucher Ousmane Sonko.
Waaw, parce que suñu sànni tàccu la. Gis nga Ousmane Sonko moom léegi am na loo xam ne laal nga ko. Léegi bu dee mbëggeel, gëmewuma ko, dama koo bëgg ci sama biir xol. C'est quelqu'un que j'admire beaucoup. Donc amuñu ci xalaat ñaar, te fas yéenewuñu aussi, en tant que sénégalais, ci lépp lu ñu man dellu ginnaaw ci li nga xam ne moom la ñu am pour protéger Ousmane Sonko.
Ok.
Dañ koy protéger sans faille.
Ok.
Mais est-ce que jamono ji protéger Ousmane Sonko dana yomb gannaaw déclaration candidature Ousmane Sonko pour bokk ci élection 2024? Moom ci boppam moo séppi ay kàddu wax ko gannaaw révélation Pape Alé Niang bi mu ne y a un dossier qui se prépare contre Ousmane Sonko et Barthélémy Dias. Mais ñu gis Ousmane Sonko ci boppam ba mu gannaaw ba mu déclaré candidature am, mu am yëkki kàddu wax ne nguur gaa ngi waaj benn dossier ci moom contre le terrorisme. Wax na ko, wax na aussi ne ñu ngi waaj benn ci moom ci mbirum dossier Adji Sarr beeg yooyu. Gis nga ak 94 milliards yi tamit, loolu yëpp daal, est-ce que du amoo pressentiment que ne am na loo xamante ne mi ngi raam te ci ñag ba la jëm pour gàllankoor Ousmane Sonko mu bokk ci élection 2024 yi?
Well, loolu maas bu la yow, loolu warul bett benn Sénégal. Parce que on a vu qu'en 2019, barki démb la woon, Macky Sall ni mu defoon ba gàllankoor ñëpp ci élection yi. Te gëm naa ne aussi 2024, buñ ko bàyyee comme ñun bu ñu deful suñu wareef, il fera la même chose. Loolu kenn layam layame. Mais ce qui est sûr et certain mooy bu fekkee ñu ngi xool ni nga xam ne moom la réewu Sénégal di doxee tey, ak ni xale yi yeewoo, ak ni réew mi di doxee, ak ni réew mi yeewoo, ak ni Sénégalais yi xamee li ñu bëgg tey, fi ñu teg seen tànk, je pense que Macky Sall du jéem a gàllankoor benn adversaire. Dina jéem a doxal ci doxalin bu rafet, doxalinu njëkk a teraanga, te comprendre ne que le Sénégal a besoin de la paix. Ñun jàmm la ñu soxla ci Sénégal. Mais teewul nag ci jàmm jooju, le président Ousmane Sonko ne sera pas le mouton de sacrifice de personne. Du nekk agneau de sacrifice u kenn. Ousmane Sonko dina nekk candidat 2024 bu ci Yàlla àndee, dina bokk ci élection yi bu ci Yàlla àndee. Ku mu demal élection nag, man xaw ma ñan ñooy candidat yi, ku mu demal élection, ku man sa morom nag duma.
Ok, mais Mais.
Loolu mooy am.